Dikkati naa ñaari loxo ci bopp réew maa ngi ci guuta goo xam ni maar day taali. Turbine yéen kaay naan man ci temps li am ci réewum Sénégal day gémmiñ rusees na koo wax ma naan ko ay ca rek. Yéen kaay bi dee média bi naan maan ma dikkam ma dem ma naan koon ay ca. Yéen kaay baa nga naan maan lu toll ci 18 ci xale yu góor yoo xam ne borom ñaari tur yi lan day leen jàpp ñuy defu partout. Ku mën sa morom dumal bi bëgg na bii bi yootu na bii jël rek, ku ne koo jekku jël def lang ca mën bàyyi jël keneen. Yéen kaay baa ngi naan maan partout gaa nga mel ni tulleeg maale ma nga am ca Linguère, waaye ñàpp teg loxo lan mujjee ak ñoom. Bokk na ci njàpp gi ñaar ñoo xam ne ay enseignant lan. Yéen kaay bi naan maan bokk na ci jàpp ji koo xam ne doomu sëriña bañ leen jàppee ba defal leen test, ñett ci ñoom moom gasax nan ña ngeeg wopp si daaga. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne ca loo ba sakkan nanu. Yéen kaay bi naan maan dardari ma ne ko daw. L'Observateur naan maan équipe bu division des investigations criminelles ak beneen équipe bu cybersécurité moom la ñu far yóbbu renfort ci diwaanug Linguère. La ko waral mooy mbir moo xam ne jéggi na dayoo, 18 ci borom ñaari tur yoo xam ne jàpp nañ leen. Yéen kaay bi naan man police bu Linguère day moo def lii. L'Observateur naan man ca looba ka ca mag moom 60 at la am te ma nga woon ca partouze ba bii bëgg na bii, maanaam ku jot sa moroom jëlal ga paawu 60 at ma nga ca woon te ñoom ñépp nag kenn par kenn lañ leen teg. Ñee nga def ay aveu détaillé yoo xam ne yéen kaay bi naan man maar day taali ñaari loxo ca bopp. La ñuy wax daal nopp déggeesu ko, xel nanguwu ko, jëf sax si boppam mënta ñaawe nii. 15 yeneen yoo xam ne ña nga bokkoon ca partouze ba, maanaam bii bëgg na bii bi ku mën sa moroom dumaal. Yéen kaay baa nga naan man daw la ñu def séqi kay daw ba maar day taali. Source a naan man fi mu ne Linguère moo teggi wàllam ca natt ba, 18 ci borom ñaari tur yi lan teg loxo. Yéen kaay baa nga naan man ca looba am na ci ñett ñoo xam ne jàngalekat lan, kenn ki moom ab arabisant la te arabisant boobee yéen kaay baa nga naan man am na ñetti soxna. Loo ban jàppit yéen kaay baa nga naan man boutiquier ma nga ca. Source a naan man bàyyi tama lan njëkk jàpp ca mbir ma, ab mineur bu am 17 at moo ko signalé. Xale bi ab apprenti coiffeur la, mu xam le ni bàyyi mii da koo jàpp di ko harcelé ba maar de Italie. Ba mu amee numéro am ak tey mayu ko jàmm. Ci lan tàmbalee nag di tupp lu bàyyi di ko tupp lu ndekete bàyyi sërëx na sërxalaale loo boo xam ne 17 ca biir. Ca loo ba am na kun ca jàpp koo xam ne nee na moom góor la waaye mënta muñ góor fa yàllaaxu tarkal la ma nga naan góor moom fa nga ko gisee day mel ni ku am rab di say di jay-jay yi. Ab obsédé la boo xam ne moom daal yëfi góor a ko saf te góor la de mënta muñ yëfi góor tarkal. Nee nay partenaire am ya muy séqal bari na te it nag day macrowel. Nee na bari na ci góor yoo xam ne moo leen duutali far wala it yenn saay mu boole leen ñu séq lu neex mbaa lu naqari kay. En tout cas dees na leen boole ñu séq ku ne tàggoo yóbbal. 15 ya ñuy seet yéen kaay bi naan maan am na ca ñaar ñoo xam ne démb tuuti kon rek ñu jàpp leen waaye mujj na ñoo rëcc fa yàllaaxu. Libération yéen kaay naan maan réew mi jaxasoo na ba maar day taali. Fi mu ne boroom ñaari tur yi daal lëmbe nañ réewum Sénégal ba maar day taali. Commissariat bu Linguère fi mu ne ma nga teg loxo 18. Yéen kaay baa nga naan man harcèlement cib téléphone, ay recrutement yoo xam ne dañ koy def maanaam di la wër jox la koppar ngir nga mën a séq ak góor ku mën sa moroom jëlal partout ya, ay vidéo yoo xam ne ay góor a cay sëy ci façon bu mitti, acte contre nature ga mel ni tulleeg maale. Libe naan man lii daal moo mujjee am ca Linguère, machine boo xam ne ma nga doon yàq xale yu góor yi ba maar day taal yi. Libe naan man teg nañ ca loxo 18, waaye mbir ma des na ca loo ba ñoo xam ne daw nan enquête ba mani la plainte ci harcèlement moo ko tàmbali. Bàyyi mi am 32 at, ci moom la enquête bi tàmbalee. Nekkee bàyyi dafa nekk ci bopp ak groupe boo xam ne maar day taali ñaari loxo ci bopp man ko bokk ak waa ji tigi 48 at. Libe naan maan ñooy recruter xale yu góor yi sëy yeneen góor, ma nga naan maan it ñooy organiser ay soirée partouze yoo xam ne ku mën sa moroom dumaal la, góor ak góor ñooy siq boo jot tànn. Waa ji 48 at dugal na ca réseau ba xale bu góor bu am 31, dugalit ca réseau ba beneen xale bu góor bu am 25, dugalit ca réseau ba waa ji nga xam ne paala moom 60 at la am, waaye ma ngay macro it bokk ca partouze ba, ma ngay jël ña nga koy jël. Bàyyi man njëkk teg loxo moo xam le ni dafa am groupe WhatsApp boo xam ne gaaya dañ caa nekk di wecceey partenaire daal, maanaam far bu fixe amul, koo jot jëlal la ngeen sëy ba maar day taali nga wutiwaat keneen. Yéen kaay baa nga naan man yemul ca Linguère, daanaka Sénégal gi la wër. Am na ca tailleur, am na ci élève marabout, am na ci boutiquier, am na charretier, am na sàmm, am na commerçant, am na ñaari jàngalekat, am na agent de sécurité de proximité, am na étudiant, am na jakartaman, am na boulanger, am na élève, am na gestionnaire, am na mécanicien, am na acteur événementiel, am na vigile. Yéen kaay baa nga naan man 18 yi tegagum loxo ngi nii. Mécanicien ba moom yéen kaay bi naan man bañ demee di ko jàppi ña ngi ko fekk ma nga roofoog beneen xale bu góor, ña ngay sëy ba maar day taali. Fi mu ne mbir yaa neex ba yëg ca bopp ba mu fàtte turam ca saasa. Partenaire am moom ca fenêtre ba la jaal daal di daw, ma ne ko daw, mu ne ma daw na. Libee nga naan maan fi mu ne 20 ca diwaanuk Linguère ña ngi leen di wër wër goo xam ne maar day taali. Les Échos yéene kaay naan maan ñaar ci ay xale yu góor ña ngi leen fekk ñoom it seen badaxal madda acte contre nature la nekkoon ca diwaanuk Yëmbal.
Yéen kaay baa nga naan maan ay ado lan de, bett nañ leen, ñaari xale yi ay góor lan, ña ngay sëy. Ban leen jàppee ba testé leen, ñoom ñaar ñëpp gasax ña nga séropositif ba maar day taali. Yoos ba moom dafa weddi ba maar day taali moom it, waaye wubi baa taxaw tàccu ko ne ko looy nëbb amatu fi sama far nga. Yéen kaay bi naan man teg nañ leen loxo, jàpp jàll ci leneen. Vox Pop naan man ca kër Mbay Faalit am na ca ñaar ñoo xam ne ña ngi leen fekk ñoom it seen badaxal madda, ña ngi leen fekk ñaari góor yu ne léng magum jëm, kii sëggal kii ñu nekkal ko ca ba maar day taali. Vox Pop naan man teg nañ leen loxo ñoom it. Tribune yéen kaay bi des média bi naan man fi réew mi toll daanaka tëb dal sib xala dese na la geneenu tëb. Ah, yéen kaay bi naan man alerte rouge ngi nii ci gouvernance publique bu réewum Sénégal. Cour des comptes, IGE amul genn rapport goo xam ne publier nañ ko ay at a ngi nii. Yéen kaay bi naan man fi mu ne transparence lan xattar bi ba biir weex jargañ teg ci suuf fii ci réew mi. Lan moo tax ay institutions yi nga xam ne ñooy garantie transparence ci réew mi def pat pataaral ci li nga xam ne it mooy xew ci réew mi? Ñàkk publier rapport bi ab violation la goo xam ne leer na nañ ñu def ko ci loi bi, day affaiblir autorité yu corps de contrôle yi. Babacar Ba, Forum du justiciable, xamle ko, xamle na ni président Diomaye dafa ne woon lagg leen, publier leen rapport yu Cour des comptes yi ak IGE, waaye tam yu OFNAC ya couvrir période 2019 2023. Ba nii yéen kaay bi naan maan OFNAC képp nag rapport gu mu jëm 2024 la. Source naan maan ca diwaanu Fatick juróom benn ci maire day ñaabar ñaabari nan dem bokki Jomaay président. Laas yéen kaay naan maan loo ci man ci dégg ca commune bu Tassette, maire ba dem bokki Jomaay président, moo taxit ña ngi koy audit ba maar day taali. L'évidence yéen kaay naan maan mbaa du mujjee ci dossier Covid ba. L'évidence nga naan maan Moustapha Ndiaye, Rian Hachem, Mohamed Dieng ak Mansour Faye am na non-lieu ci coowal Covid gi. Yéen kaay bi naan maan ñaabar ñaabar nan leen taqal leen te mu jul fenn. Tribune yéen kaay naan maan mbaa du nag Ousmane Sonko fa la nar a mujjee Farba Ngom. En tout cas yéen kaay baa nga naan maan exécutif bi moom dugal na loxoom bu baax a baax ci dossier judiciaire ya, waaye lu ñëw rek ci coowal Farba Ngom la tàbbi géej. Laaj bi yéen kaay bi des média bi samp moom moo di mbaa du Ousmane Sonko nag digee ga mu digee woon ne Farba Ngom dootul bokk ci élection ci réewum Sénégal, lii moo ko tënk. En tout cas ña nga taxaw temm ne Farba Ngom moom du bokk ci élection ci réew mi. Waxtu woowu mu Njaay Siise ci Le Point Actu ma nga naan tension, ah, réforme gi ñu bëgg a def ci code électoral bi te amul concertation mën naa xaajale ba maar day taali. Faaw ñu waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne war nañoo diisoog ñoom ci mbir mi, waaye nag faaw ñu xaar ba président boole ko ci réforme yi nga xam ne waxoon nañ ko ci dialogue politique bi ngir mën a ñaabar ñaabaree lii yóbbu Assemblée nationale. Sud Quotidien waxtu woowu ma nga naan maan ay feem day Dakar am na ko ngir fent nag lépp loo xam ne mën na leen a tere nag ñaabar ñaabari suqi sunu koom. Marché bu UEMOA ba lan bëgg a ñaabar ñaabari ubbi yoon wa. Le Soleil yéen kaay booba ma nga naan maan daal ci wàlluk souveraineté, anticipation ak sauvegarde sunu intérêt stratégique, président nag fixé na ak su yees yoo xam ne dañ cay ñaabar ñaabari samp ca sunu diplomatie. Forum bu Ndakaaru lan fas yéene amal, diplomate yu réewum Sénégal yi war fi ñëw. Laas yéene kaay naan maan booba day ña ànd ak Macky Sall, seen xel dal na ba maar day taali. Ña nga naan mbootaayu xeet seen xel dal na ci président Macky Sall jiite ko de. Le Quotidien naan maan Macky day ma ngay waajal grand oralam, lu wax ji di bari bari moom Macky nga ca dees na ko auditionné 22 fan ci weer wii. Booba L'évidence yéene kaay naan maan Kaolack day bu leen yeboo yikki seen loxo ca kaw, fi mu ne lépp ngi nar a suppiku ci seenu gox rek. Yéene kaay baa nga naan maan bu suppi ko 25 avril gii la dees na présenté ab téere goo xam ne ca la Kaolack war a jaaree joyanti koo ba faw. Yéene kaay baa nga naan maan kenn présenté wul téere ba ku dul Baye Siis turandoo baay ba nga xam ne. Yéene kaay baa nga naan maan réalisation yi bari na ca Kaolack de, te loolee la ñu bëgg nag dekkil yeesal ko ba Kaolack mën demal ca gël guyam, ay doomu Kaolack mën ko jëmale kanam. Jafe-jafey Kaolack, yéene kaay bi naan maan saafara gaa ngi ci téere gi, diggante mobilisation ak sensibilisation, waaye tam vulgarisation lañ ci soxla ngir mën a jëfee la nga xam ni ay digle la nekk ci téere googee nga xam ne joyanti Kaolack képp moo ko tax a jóg. Rendez-vous la goo xam ne taarix dina ko bind, ndax rendez-vous la goo xam ne ca la Kaolack mën a jaaree joyantiku, waaye tam ca la Kaolack mën a jaaree xool ay saafara di solution yoo xam ne moo ko mën a tax mu ñoŋ moom Kaolack ma nga xam ne lépp luy ressource ma nga ak moom. Booba L'Indépendant yéen kaay nga naan man ca diwaanu Thiès, Massamba Diop day ma nga sargal soxna yaak ndaw ya, jébbal leen ay formation, waaye tam politique de développement goo xam ne ngir soxnay gox bala. Président bu mouvement Masla yéen kaay baa nga naan man ma ngi ca wér gu yaram, ma ngi ca xëyum ndaw ña, ma ngi ca njàng ak njàngale ma, ma ngi ca formation ga, waaye tam ma nga ca autonomisation gu femme yi. Bu opposition ba di wër, majorité di wër. Massamba Diop yéen kaay baa nga naan man fi mu ne ma nga teg tànkam ci soxna yi ak ci ndaw ñi ngir mën leen taxaw ngir ëllëg ñoom it ñu mën a taxaw Thiès. L'Observateur naan man sunu gaynde ñett ci supporter sénégalais day génn nañ, waaye ña ngay wax daanaka jaxan na ma goo xam ne dund nañ ko diggante garde à vue ba ak ban leen di defeere, donte nag def nañu pacte ak la des ca kaso ba ngir suturaal sunum réew. Yéen kaay baa nga naan maan waaye dund nañ loo xam ne mitti na. Fi mu ne pacte la ñu def moo tax ma ne su ta wax leen, waaye loo ci man ci déggit yombut benn yoon ci ñoom ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tendoog jàmm.